Wax en fait, damay ñaan encore une fois, parce que ñaan naa ko ci situation yu bari. Li ma ciy njëkk a ñaan mooy bu ñuy politique, nañ ci jénne yii. Ñaan naa ko ba tàyyi, nañ ci jénne wàllum waaso, wàllum xeet, wàllum pas-pas muy tarixa ak diine. Nañ ci jénne li nga xamante ne mooy mbiru sécurité intérieure, di wax ci mbiri armée. Maanaam yii nañ politique te ba ko, parce que bu juddoo kenn du ci mucc te kenn du ci am jàmm. Lii moom dama koy ñaan képp kuy toog di wax, nit ñi di la déglu, nañ ko tegee nele. Beneen bi mooy xeet bi muy wax, xeet boobu su demee bay wax ne xeet boobu noonu ay baadoo la lañ, loolu ñàkk a xam la. Bii moom dug reewande, bii ak ngamadi la ak ñàkk a xam. Xeet boobu moom mooy pël yi, ñoo ñuy ñenn ñi dinaan leen tukulër. Mooy xeet bi nga xamante ne nii ñoo fi saxal lislaam, dooleel ko fi, ñoo fi indi tarixa. Mooy xeet gi nga xamante ne nii ba Mbàkke sosoo ñooñu la, sëñ Touba. Mooy xeet gi nga xam ne si bi indi Alaaji Maalik fa la sosoo. Jëlale naa Omar Fuuti yu Taal, jëlale naa nag ci wàllum njàngale, ci xam-xam, ni ñu taxawoo Sénégal. Boo demee ci enseignement, ñoo fa ëpp. Ci métier bii ñu ne ci journalisme, xam nañ ñoom ci histoire bi ñu bind ci métier journalisme ba indi ko fii mu toll. Xeet googu ku taxaw naan ak baadoo la lañ ak ngamadi la dug réewande, da ngaa xamut. Loolu da ngeen koy dimbali nag, xamal ko rek, parce que jot na nag parfois ñuy wax nit ñi histoire réew mi ak nit ñi fu ñu sosoo.
ñu xam
Ak baadoo la tamit, Yàlla dogal na baadoo la, xeetug baadoo la, Yàlla du ta tabb buur. Xeet googu bu ñu doonoon baadoo la, Macky Sall du mës a nekk président, parce que xeetug baadoo la ak njaam, Yàlla du ci tabb buur. Waaw, nañ xool nag ki nekkul buur kon.
Aïcha.
Da nga wax léegi la guerre, nga baal ma.
Dégg nga ma.
Dégg naa la, waaw.
Nañ xooli ki nekkul buur.
Je veux rappeler l'histoire.
Aïcha Momo ah.
Du ma ci attardé, waxuma ci loolu, mais il faut faire très attention ci discours yi nga xamante ne moom la ñuy tëral.
Incitation à l'ethnocentrisme.
À l'ethnocentrisme. Yaa ngi wax léegi Tutsi ak Tutsi. Wala lañ doon wax, dañ doon wax naan les Tutsi, les Tutsi étaient des Yenzi. Yenzi mooy des cafards. Race yu ñu war a
éliminer, yi ñu war a rey.
C'est ce qui a déclenché en fait, loolu moo gën a déclenché sax li nga xamante ni moom mooy guerre bi. Boo xoolee la Casamance, Abi Diamacoune, li gën a déclenché guerre bi mooy offensive bi amoon, offensive militaire bi amoon ba am ay manifestants yi ci faatu. Abi Diamacoune dafa toog ci rajo, am ay kaddu yu mu wax, kaddu yooyu noonu moo radicalisé woo ñenn ñi ba ñu jël arme bi. Mais au début, le MFDC était un mouvement tout simplement contestataire, indépendantiste. Mais kaddu yooyu noonu moom moo leen révolté loo. Ñu assister depuis 2024 ak léegi, ñuy taxer ay nit de Kuluna, de Kuluna, des directeurs généraux, des ministres, di ko wax ci penc mi, ñuy bàyyi muy jàll, ñuy reetaan, ñuy bàyyi muy jàll. Et ce sont des discours très très dangereux qui va nous mener droit vers le mur. Te fi mu ñuy jëmee, ces discours là, bu ñu fa yeggee dina métti loolu, dinañ fa bëgg a jóge mu tëñu. Donc mag ñi nañu wax ak ñi yore réew mi ak ñi nekk ci kujje yi ak ñi nekk ñi yore seen làmmiñ di wax ci télé yi ak ci rajo yi, ñu rafetal kàddu yi te ñu bàyyi maanaam haine bi nga xamante ni moom moo nekk ci ñun, ñu bëgg koo exposer ci biti. Nit ki soo ko eenalee, mën nga ko eenal nii rek, mais ay li yeween nañu moytu yenn wax yi.
Xol yi la ñuy waxee.
Waaw, nañ ko moytu daal, c'est plus important.
Aïcha, on avance ak affaire Lamignou Darou. Moom itam, il faut dire que daal dinañu koy arrêté. Et puis j'ai vu une certaine presse même dire que le ministre de l'Intérieur et le maire de Dakar étaient venus en soutien, mais ce n'est pas forcément ça, parce que le ministre de l'Intérieur dafa nekkoon en visite pour une cérémonie officielle bu doon am fële ca DST, maanaam cybercrime ca police nationale. Certainement moo tax ñu lié ko avec la chose. Mais néanmoins, on a vu ci yeneen plateforme yi plus de soutien pour ki nga xamante ni moom moo di Lamignou Darou, sachant que moom itam ay injures publiques la doon def jëmale ko ci ñi doon manifester ajuma bi ko jiitu. Loolu itam, est-ce que nekkul di signifier wala di consolider li nit ñi naan ñi fi ne dañuy soutenir lépp lu jëm ci wàllum injure publique?
Waaw, yow soxna si, loolu waru la bett, waru la jaaxal. Kii di Waly Diouf Bodiang moo njëkk a posté ne moom Lamignou Darou moom da ko soutenir à 100% moom, wala 200% sax moom. Ñu ne déet na waay, mu taal otoom dem taxaw pour ne moom la Lamignou Darou wax.
Ay doomi jàmbur yu ñu traité di naan di tudd seen dundinu waajur ci boppam. Ñoom cautionné nañ loolu. Abbas Fall moom, xam nga moom Abbas moom man bett ma ba mu fa toogee. Xam nga kuy toog fii naan génne leen jaaseeg ku kii ku leen dóor na ngeen fa yoog nangam ak nangam. Xam nga ñooñu nit genre yooyu noonu bu ñu demee ne la dañuy cautionné kuy saaga, waru la mën a poser problème. Maintenant nag, xam nga la mooy problème lii day wane ñun xeetu autorité yu ñu am. Démb Bilal la, tey jii nii Waly Diouf Bodian la ak Abbas Fall. Parce que foog naa ku responsable war nga mën a sax nakaru li nga xamante ne nii wax nañ ko ci ñoo xamante ne nii ay doomu jàmbur nañ. Yéen ngeen ne du ñu yem ci tweet, mais dañuy dem assumer pleinement ne waa ji la mu wax ñun dañ koy soutenir. Loolu moom mooy, xam nga moom mooy lan? Loolu mooy respecté wuñu nit ñi, loolu moom mooy faale wuñu nit ñi, loolu moom mooy ñoom la ñu bëgg di ko bëgg di doxal ci réew mi, loolu moo fiy dox. Muy ku fi wax Ousmane Sonko dara dinañ la saaga. Ministre ba fële ne ku saaga Ousmane Sonko na ngeen ko saaga moom it. Waaw, kon ñun waruñu bett bu ñu gisee ñoom Abbas Fall yi taxaw foofu nee na moom mooy yoo yaay, moom mooy maire Dakar. Ñu ne den na waaye Waly Diouf Bodian port ba nërmeelu naa nërmeeloo nërmeelu ba fu mu nekk nii saa waay bëggatuñu sax port Dakar. Ñoom temps nañu am parce que comme xarañuñu, ils sont pas compétents. Da ngay am jot naan maa ngi soutenir ji kuy saagaat, maa ngi dem ca kanamu cybercriminalité, loo xam ne c'est un exercice normal. Ku deful lu dul yoon dañ la war a wolu ci yoon. Yéen kay boo leen di soutenir war a leneen, toog leen seen bureau ngeen soutien. Mais non seulement nga tweeté ñu ne denn waaye nga bàyyi sa liggéey port, heure de travail, bàyyi lépp dem taxaw foofu takk say cravate ak yooyu naan way je soutiens Lamine Daaru xaw ma nangam ak nangam.
Déplacé wu dem sur les lieux.
Maintenant nag sénégalais ndeysaan ñoom ñooy problème bi. Yenn xeetu njiit yi boo ko amee, mais sa waay nan ngay amee ay résultats tamit? Ñoo xam ne seen temps yépp mooy ñi nga xam ne si ñoom nañ bokk, nga def lu nekk yoon, lu def lu yoon yépp seen yoon nekk ci ñoom daal, soutien total rek. On maintient soutien total. Voilà.
Mais am na ci ñoo xamante ni itam d'accord ñu ak anam bi nga xamante ni moom la yenn ci suñu njiit yi di defee, comme ni ko Mamadou waxee léegi, parce que booy swipe ci réseaux sociaux yi da ngay gis ñenn ñoo xamante ni vraiment ñoom mbetteel la ñu gën a am que satisfaction. Te ñu bokk ci ñoom lay doon pour la plupart du temps.
Dama mës a wax Dafa am ko ma mës a seet si di ma wax benn pour ma defal ko benn intervention ci police. Ma ne ko ñaar yi du ma ci dem police ni gendarmerie, mooy affaire viol ak yamba. Du ma ci dem di ci ñaanal kenn njekk.
Yow.
Man gis nga, ah gis nga nit ku nekk ci kilifteef dafa am fooy toll ci wax ju ñaaw doo ci defal kenn intervention. Mën nga koo soutenir waaye buñ la ci gis. Démb bi Abbas di wax dafa am baat yu ma wax, day wax ni bàyyi leen saaga yi, saaga yi mën la gën a metti. Mu ne dee leen wax bilan bi ba si yàgg mu mel ni dañu ne ko ban bilan, mu génn ci bilan daal di wax ni dee leen yuuxu sàcc yi ñi gars yi di sàcc. Mu ne ko voilà, le vrai bilan est là.
Mais c'est ça le bilan.
Voilà, parce que wax na bilan yi, dee leen wax ci bilan yi ba si yàgg moom ci boppam mu xam ni xale yi amuñu bilan bu ñu waxtaanee. Mu ne dee leen yuuxu sàcc yi gars yi di sàcc. Démb am na boroom xam-xam fii ci plateau bi mu ni bu ñu noppee tëj ñii rek dootuñu am lu ñu wax. Bu ñu noppee yuuxul ñii ñuy tuddee ay sàcc rek dootuñu am lu ñuy wax. Beneen bi Laminu Daaru, dama doon xalaat di yaakaar ni Laminu Daaru ci mën mi am Tuubaa ci daaru yi ca la waroon a wax, diggante Daaru Muxteeg Daaru Salaam ak Daaru Xuddoos. Foofu laa doon yaakaaree Laminu Daaru di ci wax wax ju ànd ak worma, ndax la tudd gi mu tuddee boppam Laminu Daaru. Xanaa Laminu Daaru moment bi muy saaga ñii, xanaa yëguloo ne Tuubaa moo ngi fees dell ak mën ba ci tawu barki démb bii am na ñoo xam ne amuñu fu ñu jaar. Foofu laa doon xaaree Laminu Daaru. Te beneen bi mooy ku lay encourager ci lu bon moom sañu koo wax.
Waaw.
Yow mi koy sañ a wax nag ab dof nga.
Merci waay Fall.
Maanaam réew mi il faut ngeen yeewu. Gis nga man damay ragal ku ni yaa ngi fiy toj. Soo demee yaa ngi fiy toj rek ma reculer. Xam ni sa yaa ngi fiy toj boobu su ma moytuwul rek dig la may mu yóbbu.
Ci guuta la lay jëm.
Ci guuta la may yóbbu.
Dëgg la.
Mais ñeneen ñi wax naan saaga leen, kenn génnu ci saaga. Ba ci ministre bi demoon université saagawul, dañu saaga leen.
Waaw, waxul nañ saaga.
Waaw, waxul nañu saaga de.
Waxul nañ àndandoo di saaga.
Waxul nañu àndandoo di saaga de.
Waxul nañ maase di saaga.
Déedéet.
Mu ne saaga leen.
Mu ni saaga leen.
Lu tax moom saagawul ngeen topp ci? Il faut tamit ngeen muus. Mbir mi du ay sañ a wax, mbir mi du ay fitu wax lu bon. Mais mbir mu dañoo toll ci mbirum xelu, mooy nga far fii ak nga far fee. Na fi.
En tout cas Feuz, làmmiñu daaru ak Boy Dakar, ñoom ñaar lañ. Am na ci ku tudd Boy Dakar moom itam.
Bayre làmminu daaru dafa muuraale bayre Boy Dakar.
Waaw, moom itam.